Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, nu gën a fab sunu pas-pas, riig ko bu baax, sunu ay jëf ak sunuy wax yépp ñu teg ko ci taqwallah te bañ koo teggi. Taqwallah gudd gàtt mooy sax ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Saa bu ñu koy wuy, Yàlla na nu fekk nu noonu dëgg dëgg jullit. Di dénk suñu bopp it ñuy fuglu suñu Boroom saa su nekk, bu nu wéetee ak bu nu wéttalikoo. Fuglu suñu Boroom mooy lu ci nekk nga bàyyi ca xel Yàlla, baal ko ca xel. Ku bëgg am ngërëmul suñu Boroom, dox jëm ci mooy yóbbal bi ci gën a gaaw te gën caa doon. Moo waxoon ci Alxuraan ne ku jëm si fa moom na yóbbal, na wutub yóbbal bu doy sëkk. Yóbbal ba nag du dara lu dul teg sa tànk fa mu la ko tegloo rek. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. At mu jot nag ci fan yi ñu toll, xol yi dund leeru gëm Yàlla te fas ko yéene jëfe ci seeni cër, ka ko man ak ka ko mënut ñépp seeni xel dana dem ci barab boo xam ne Yàlla nee na ku fa dugg raw, ku fa dugg raw. Wa tiini wa zaytuni wa tuuri sinina wa hada al baladi al amin. Lu ñu fay wuti? Aji fa Makka. Aji Makka tàggale na ak njaboot ba tey. Ñi nar a dem ñëpp nag, Yàlla na leen Yàlla dellu si jàmm. Waaye ñaataa fa des? Moo ne ñooñu moo wax ne seen xol a ngay dund, ñu di ko seenam xel na ca lam, buñ ko mënee buñ ko mënut. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba àgg di ñaan Yàlla bañ a delluwaat fa ñu jóge woon. Kon ñooñu faalewuñu ak njaboot, faalewuñu alal. Ab tukki la naam, waaye bokkut ak tukki yi ci des. Tukki yi nit ñuy tukki yépp, li ñuy ñaan Yàlla mooy dellu si waat ak lu mu sori sori. Waaye moom mii moom, am na ñu koy tukki ñoo xam ne la ñuy ñaan Yàlla mooy des fa. Kenn ci waa Sénégal daana ñaan Yàlla dëkk ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba faw. Yàlla dogal na ci aj Makka la dem dellu si waatut. Kooku kon faalewutoon ak njaboot, faalewul alal jum fi bàyyi. Tukki la naam, waaye lam jar bari na lool. Bokk na ci ay ngëneelam. Waaye bala ñoo dem, nit ñi bala ñoo àgg foofa, am na ci ñu jànkoonteeg coono yoo xam ne yii, ku ab xolom di deng deng danaa ndax jar na ko waaw wala déet. Bu dee ñuy jóge ci fii ci réew mi ak yu ko gën a féete noonee, day yomb ci ñoom lool. Danaan lay rek ni cëpp, ñu ne ko fi la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Ay fan ñu jóge fa, ñu ne ko fii la fi ñuy aje lépp nekk. Am na ñoo xam ne bala ñoo jóge fañ dëkk bay agsi, danañ def lu mat 3 ba 4 fan ci yoon wi, te moo ne fafal naaw la ñuy jël. Ku ne xam na ne kuy dox 4 fan wala ñett ak dara ci fafal naaw, laata muy dugg ci fafal naaw yooyee, fecc na fam façon, fecc na lu bari, waaye dafa leen koy jaral. Kon boog lim làmboo ci ay ngëneel, gannaaw bu mu doonee ndigalul suñu Borom, bokk ci ponk yu mag yi lislaam ji Yonent bi doon jàngale, moom juróomi yëf moo ko tënk. Gannaaw bu nit ki waxee ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, dañ ko ko waxal, waar ko ci bam nangu, wala boog Yàlla yenkiwal ko rek mu gëm ko, dem laajte ko lu mu doon, ñu wax ko ko, ndax yàgg na ko dégg ci nodd yi, yàgg na ko dégg ci liqaam yi. Bu ko waxee bokk na benn nga noonu. Ñaareel ba, li ñu dajale fii di dajale nit ñi ci jàkka yi, julli moo ci gën a sax. Moom li fekk nit kaa ngi dund du ko wàcc. Saa su nañu fàttali ko fa muy wàcc nit moom, kenn amatu ci moom yaakaar. Te su xëyee xëy na bokkatu ci bëgg a lànk, dana am lu ñu ko teg lu diis. Sëñ bi mag bi jàngale ne ko ci ay téeréem yu wuute: waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qataan wuqiita labsa bi dikri wa sunnati wal ijmaai wa man yakun minha ala imtinaahi. La ca topp topp ca.
Atte nag ku nangu, ku lànk ne bokkatu ci, ak ku lànk ne ci la bokk, waaye ba mu leer nañ. Kon moom du sañ bañ, déedéet, du sañ bañ kese kese, kum neex def, kum neex bàyyi, waaye sañ bañ la moom julli. Ka ca topp mooy ku fi weeru koor aja ci topp, kii moo ci topp woor weeru koor. Woor weeru koor wenn yoon lay doon ci at mi. Moom nag moo ci bokk na ci ñi ci gën a yéeme. Moom nit mën naa nekk ci nit ñi ne patt ak moom te kenn du ko xam, waaye Yàlla mi xam lépp dana xam. Ba ca topp te sax ci xol muy alal, muy asaka. Asaka bokk yi tax na ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama takk ab xare ne lu ñu doon nangu ci jamono yonent bi duñu nangu mukk ku koy bañ ci suñu jamono. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaaxam ga, ca mat ga, am na bis mu dummóoyu wan gannaaw nit koo xam ne daal lànk na du joxe asaka. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Da koo ñaanloo alal lu mu tedde, yonent bi ñaan, te ñaanug yonent fa saasa sakkantum ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo daan jëkk ci jàkk ci, moo fa daa mujj. Ba yàgg muy ñëw waxtu yi, du ñëw waxtu yi, ba yàgg muy am ay fan du ñëw, ndax topp alal ja. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci moom ne ko asaka kat Yàlla da koy laaj léegi. Mu ne nu muy toll, ñu wax ko, mu ne suwe baax na, dégg naa ko. Lànk, ndax daa sax ci alal. Tukki bii nag dafa ànd ak génne alal ju bari, bàyyi lu bari lu waa ji doon def, muy asakay temps. Yonent bi yónnee, yónnee mu te ticc, mu ne kooku noppi naa ci moom, te na ñépp noppi ci moom, wan ko gannaaw, nangut sa wax ak moom. Yal nañu ci Yàlla musal. Bokk na ci ay ngëneelam moom aji Màkka nag, mooy juróomeel ba, moom dañ ne dundu nit ki lu mu yàgg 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 mën na koo bañ a war, ndax da ko mën a gudd, waaye su ko mënee moom gàll na ci loosam te du ko wàcc mukk ba ba muy faatu. Bokk na ci ngëneelam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dem aji Màkka ba dellu si, waxu fay caaxaan, bokku ca ña ko fay wax, digluwu ko, fekkewu ko, bu dellu si waatee day mel ne ne ko ndeyam jure woon. Ku ndeyam di soog a juddu jur amagut bàkkaar, ndax bala ngay naam nekk fa. Mu dellu wax ne umra mii nga xam ne ñu bari moom lañ gën a fonk léegi ci aj, donte aj day ànd ak umra, waaye ne sempet umra di ko defi, ku wax ñu ne daa umra ji woon te mus sa aji, baax na lool, waaye taxagut nag mu daj dëgg-dëgg, daj dëpp ga. Nee na umra fi ko nit ki defee ba ba muy umra si waat, lu mu fa defoon ci ay rëcc-rëcc yu mu xamut te jotu koo tuub, ba jotu koo tuub, Yàlla mën na koo jéggal, jaarale ko ci umra jooju. Waaye aj nag moom, bu ko nit ki defee nañ ko ko sante, na ko wóor ne moom pay ga Yàllaa ko yore te aljanna lay doon, lu ko jar la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam limale ne ko ci yi gën ci nit ñiy def. Bañ ko nee ana lu ab jaam di def mu gënal Yàlla ci jëfam yépp, daf ko ne bankal sa baaraam, mu bank baaraam, mu ne ko gëm Yàlla ko yonentam. Ñu ne ko bu ca topp, mu ne bankaat leen, ñu bank, mu ne jihaad fi sabilillah. Jihaad fi sabilillah nag, ba ko Sëñ Fallu Mbakke di tekki, daf ne boo ko déggee dañuy defe ne jël gunt rekk la wala jël jaas yi taa tànk, waaye kenn ku nekk na fexe ba tàmbale ko ci bakkanab boppam bi, lépp lu metti ci moom rek mu teg ko ko, di wuteeg bakkanam. Ñu ne ko foofu rek la yema, mu ne bank leen seen baaraam, aj gu Yàlla nangu moo gën ci li jaam ñi def, ndax moom ak payam aljanna la. Yërmande ji suñu Borom yëm ëmbal jaamam yi nag feeñ na foofu ci lu wér. Nam ca feeñe mooy wenn yoon la ci ak dund. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen nit ñi, bu aj jotatee ku ko mën na aji. Yoo xam Alxuraan, walillahi ala nnaasi xijjul bayti, ñenn ñi ne xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Ku ko man. Am ku ne wallet fa mu nekkoon, ne ko ndax at mu jot la? Yonent bi ne cell. Mu dellu ne ko ndax at mu jot la? Mu ne cell. Mu ne ko ndax at mu jot la? Ba muy yetti yoon. Yonent bi ne ko su ma ne woon waaw, daf leen di war te du leen wàcc, te dana ci bari ñu ko dul man ci yéen, ndax xoolal ñun fii ñu dëkk rek ak ñi ñu gën a féete sow. Su doon at mu jot la, bokk yi, xoolal jàkka yii ak waxtu yu juróom ni mu dëkkee ak ñun, ku ne mën na koo defee fu nekk bu laabee, am ñu mu tëtic. Su ne woon nañuy aji di tukki at mu jot dem fu mel ne foofee, nu muy demee?
Moo tax Yàlla moo gën a xam lépp, te yonent bi mu yónni woon du làmbatu dara. Képp ku teg sa tànk fa mu ko teglu woon, doo juum mukk ci àdduna. Kooku ma nga tudd Aqra ibn Habis. Naroon nañoo indil jafe-jafe, waaye kam dajal mooy waaja daa mat sëkk. Aj gi, aj nag farat war gi mu war ab jullit, ku dem ci Alxuraan da nga ci fekk, tudd naa ko léegi, walillahi ala naasi hajjul bayt. Am na ay arkaan yi mu àndal yëpp, mu yi ci mënta ñàkk yëpp mi ngi ci Alxuraan. Tawaafa nga ca, yéene moo ci jiitu, tawaafa nga ca, dox Safa ak Marwa nga ca, Arafa nga ca, yëpp mi ngi ci Alxuraan. Kon benn jullit bu mën a laya lay ba mu wàcc ko te muy tudd ab jullit, déedéet. Li ci gën a yéeme moom aj, dañ naan ku julliwut nañ ko def nangam, ku joxewut asaka nañ ko def nangam, ku woor moom ak wóorut, waaye bu wooree, bu wóorut te nit ñi war muy dox ci mbedd mi di lekk ak naan, dañ ko war a caw. Réew yi nga xam ne lislaam nga fa dëgg dëgg dëgg, takk der yi ci mbedd mi, kuñ gis ngay lekk dañ la yóbbu, dañ ko yóbbu caw ko nangami yar bam ne waali, ñu bàyyi ko mu soog a dem. Ndax lan? Ñàkk kersa ñi ci mbedd mi te woor. Waaye dañ ne nag wa man taraka al xajja fallaahu xasbu. Boobu ci gën a yéeme, ku nanguwut a aji te am lu mu ajee te man ko ci yaramam ak àllam, moom lañ ko bàyyeeg Yàlla. Kañ ko bàyyeel day jaaxlewut ci mbiram. Ku ne nañ ko bàyyeeg Yàlla, dem nañ ba sës, nañ ko bàyyeeg Yàlla, xam na la koy xaar. Ku ne bokkul ci lislaam nag moom ab yéefar lañ koy àtte, ndax ku ko dindi, dindi wàll na mboolem ponk yi mu àndal bokkam yooyu yëpp. Saa su ne ñu misaal ko ci ne nit ki mënoo ne reyam ji rek ma neex wala nangam ci moo ma neex ci moom, li moom laa jàpp. Déedéet, jëmm jëpp ngay boole jàpp. Waaye kuy aji it, buy dem ba ba muy dikk, lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Loolu du sama waxe bopp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na kii jóg di def jihaad fi sabilillah ba muy dellusiwaat ak bakkan, lu mu ñaan Yàlla nangu. Waaye kii aj wala muy umra ji, lu mu ñaan Yàlla nangu, ndax Yàllaa leen woo. Bu dee kuy aj ak umra, Yàlla moo fa woote, ñi wujji woote Yàlla. Xanaa ku la woo dana la jox wala mu wax la. Waaye kii aj it, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci kaaraange suñu Borom lay nekk ma ba ba muy dellusiwaat. Kon bu ñu ko tënkee, aj jot na. Ah, donte am na ñoo xam ne xam nañ seen bisub dem, waaye weesoogut. Bunt yu bari ubbi ko yoo xam ne ku ko bëgg te man ko, mën na ubbi bunt yooyu dugg ci aji ren ji. Aj nag la ca gën, bokk yi, mooy alal ju lew doom. Alal ju lew doom nag bokk na ca ñu may la paas, sonuloo ca ka la koy ñaan, tànqaloo ko ca, gisu la tiit, gisu la jéppi la jox la ko. Ndax sëñ bu mag bi bokk na ci njàngaleem, nee na jël alal nit ñi lu dul seen teeg bakkan bokk na ci lu yomb loo xam ne ñu ngi koy def te yëguñu ko. Wa minhu ma saadafahu wa du'iya li aklihi min ajli kasrati alxayaa. Moo tax alal ju lew, benn nga toog rek ñu la kaay dem, wala yow sa bopp nga liggéey fas ko yéenee waajal, ndax ñi ngi waajal yoo xam ne moo gën a jafe foofu aj. Am na ñoo xam nag nay moo leen ko tey def, xool ne ay million nga ñàkk benn yoon ci tukki boo xam ne da ngay dem di wër fii ak dox diggante bee. Yii loolu bu ñu ko seetee nangam ak am na ñu koy xalaat ba far ko bàyyi. Gannaaw bi dañ fi bàyyi ko ñaan maa ngi ajali diw, mën naa baax de, waaye ba ko diw di man moo gënoon ci moom fuuf, ndax lam gémmiñu jàmbur kenn mënu caa suure. Am na ñoo xam ne nay nañoo dem Makka, waaye nuyu ñoo toog di baatare ñu di leen taggal seeni maam bëccëgub lëm wala guddig lëm, te duñ ca am dara. Bu joxeetul rek ñu bàyyi ko taggaat, ñu bàyyi ko tagg. Loo xam ne nag benn yoon la ci dund, warta diis ci jaam bi bu xoolee li ko suñu Borom jox, te ay moromam yu bari di ko wut te mënuñu koo am na moom. Waaye it moom lay jeexale, li wér te wóor mooy ku wut paasub aji, wut ko na mu ko war a wute, aw yaramam wér, mu dem ba dellu si, na rafet njort lool te amuk wóolu ci ne mën na dem aljanna su defaatul ay bàkkaar ci diggante bi yom tay. Am na ñoo xam ne bu ñu koy dégg rek, bu ñu demee ñëw lu leen neex def ne ah, hajjun mabruur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp, te ñi waaj ba noppi Yàlla yóbbu leen ci jàmm ak salaam, delloo si leen ci jàmm. Ñi nga xam ne mën nañ ko te xalaataguñu woon a waaj it, waaj it nañ waaj te xam ne dee day bette. Nit ki dana ko man ci yaramam ak wér, man ko ci alal, man fee bàyyi, mën a fay bor, donte yu ci bari yu ñu ci limal du ci sart, ndax moo ko def jàkka ja benn la ak dem ak woor weeru koor. Waaye teewul nag ñun ci suñuy aada dañ ci bàyyi ay fagg-fagg yoo xam ne dañ naan bala moo dem Am na suñu ko Yàlla man loolu lépp, yooyu ñu tëral lépp am nañu ko man, waaye xamut kañ la dig bi di agsi, xamut kañ lay jeexal, alal duutu mën a dem, xamut kañ lay tëre ba duutu mën a dem ci yoonam. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.